Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal alamin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jàmmal, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Mbokk yi bàyyi xel Almisbaax, ñoo ngi leen di nuyu, di leen baaluwaat àq bu baax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di leen ndokkeel ci tabaski gi ñu jóge, fan yi nga xamante ne moo ci toftalu yëpp di fan yi jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla moom daa am jamono yum ëppe aw yiw, waaye jamono yëpp aw yiw la, amul jamono jum baaxut. Doomu aadama bi ci boppam ak dundam moo ànd ak jaamu boroomam subhaanahu wa taala saa su nekk. Yal nañu ko Yàlla defal, saxal ñu ci ñu mën koo topp. Ñiy ñaan sax dañuy faral di wax ne jaamu Yàlla, topp Yàlla gën a jafe, yal nañu ko Yàlla yombalal, wala moo gën a yomb, yal nañu ko yombalal. Mooy Yàlla gën a jafe, yal nañu ko Yàlla jafeelal. Ndax fi mu ne déggal Borom bi subhaanahu wa taala ak topp ko, seytaane ci gàllankooru, waaye yi tax nit ki man koo def jege na ko ci boor bu ne, fu mu làmb daj ko. Waaye léeg-léeg bu bëggee mooy Yàlla ak li mooy làmboo, seytaane ko yombalal, bànnee xam ak ko yombalal, bakkanam moo ko yombalal, waaye bu seetloo ba ca biir day xam ne yombut. Waaye ginnaaw yooyu dañuy taxaw mel ne lu ko yombalal, day mujj yàgg mu mel ne lu yomb. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy rafetal, ndax ñooñu ñoom la Borom bi di bëgg ëllëg, te yërmandeem ñooñu lay jege. Baat boobu rek buñ ci taxawoon di baatu rafetal day doy sëkk, ndax bi ko Borom bi di jëfandikoo di wax ne sama yërmande ña koy moom ëllëg yowmal xiyaam, ña muy jege mooy ñi nga xamante ne ñooy ñiy def lu rafet. Tuddut leneen lu dul def lu rafet, ndax rafetal dafa am solo lool, waaye dafa ñor lool Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu jëfandikoo baat bu mel noonu. Inna Allaha maa allazina taqaw waaye wallazina hum muxsinuun. Yàlla nee na moom mi ngi ànd ak ñi nga xam ne dañ koo ragal. Te bul fàtte ne bërki démb bi ngay tabaski, laallakum tattaquun, wala boog walakin yanaaluhu taqwa minkum la waxoon. Li ma yitteel ci xar mi, li ma yitteel ci bisu tabaski gi mooy ragal Yàlla gi ngeen may ragal. Boo fàttalikoo ca koor ga, daf laa waxoon ne la laallakum tattaquun. Boo fàttalikoo ca aj Màkka ga, mu ne la wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Jaamu Yàlla goo songu rek, Borom bi ne la liy feeñ ci kaw de baax na, na rafet, waaye li ci biir moom man dong ma moom ko, mooma ci gën a yitteel. Bam demee ba ci biir njàngale ma nag, Mu ne man ñi ma àndal, nga xam ne fi mu ne dañ naan diw de diw la àndal, diw moom diw la àndal moo tax lu mu dugg génn ci, diw moom diw la àndal moo tax am na fitu dif nangam, wala diw daa àndut ak diw. Ñi ne yàlla moom kan la àndal? Yàlla moom kan la àndal? Saa boroom ne man ñi ma àndal mooy ñi nga xam ne ñoo ragal. Inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muxsinuun. Mu mel ne dane ñi ma àndal mooy ñi ma ragal. Nga ne ko ñan ñooy ñi la ragal? Mu ne mooy ñi nga xam ne nag dañuy rafetal. Nga xam ne saa yu jaam bi jëlee boroomam subxanahu wa taala def ko muy ki koy dimbali, muy dëgërlu ci moom, sori na lool, sori na lool ak perte, sori na lool am gàcca, sori na lool di dund ay njàqare. Waaye saa yu jëlee yàlla sànni ci àll ba, jàpp ne mën naa dem te du ànd ak moom, mucc ak raw dana ko jafe lool, waaye dana sori lool am dimbal, dana sori lool amuk dal. Moo tax nit ki day wàkkiirlu ci boroomam subhaanahu wa taala, bàyyee ko boppam. Wa kafa billahi wakiila. Na la sa boroom doy sëkk ab wéeruwaay, na la sa boroom doy sëkk ab wéeruwaay. Am na fax muy woo yonent bi ba mu wuyu ko, mu ne ko naa la doy. Yaa ayyuhan nabiyyu, mu wuyu, mu ne ko xasbukallah. Waaw, xasbukallah, jàppal ci man. Waaw, na la yàlla doy, wéerul ci moom. Ku ngëb ci yàlla say loxo fees na dell, soxlaatoo di ngëb leneen, ndax nam toll la tax. Boo fi bàyyee borom bi subhaanahu wa taala nag, loo jàppati doyut, da nga cay ngoy ngoylu rek, waaye du la yóbbu, du la jariñ. Ndax addurru wa nafxu min arrahmani laysa min al biidaani wa suudaani, loolu Sëñ Tuubaa wax. Addurru wa nafxu min al jabbaari laysa min al abraari wal laysa min al aadaahi wal abraari, ba bind ba jeex. Moo tax topp yàlla googu ak dëgërloo ko aw yoon la wu yàlla tracé, aw yoon la woo xam ne daf koo rëdd muy diine. Mu jël topp yàlla ak jaamu ko ak di ko jege-jegelu, jaarale ko ci di jëf-jëf yu baax yi. Lool di sellal bakkanu ki nga xam ne da koo gëm, di sellal ab jubluwaayam ci kanam boroomam subhaanahu wa taala. Jaamu gi jaam bi di jaamu boroomam subhaanahu wa taala nag daa bokk ca jaamu ga ca gën a màgg, muy di ko ñaan. Ñaan ci jamono ji jaam bi di def li gën a jege boroomam subhaanahu wa taala, li gën a rëy ci ak jaamu ca la bokk. Addu'aau shahnun azim, mbir mu rëy la, mbir mu rëy la. Bu ko nit ki xoolee ba settantal ko, day xam ne jamono ji muy ñaan, jàpp na ne ki muy ñaan rek ko mën a may. Te nag day gëm ne borom bi subhaanahu wa taala rek moo ko mën a may, moo tax mu woon ginnaaw lépp di ko ñaan. Suñu fajari dimanche dañ ciy waxtaane lu baree bari wàllu ñaan. Ñaan noonu la amee ay njariñ yu matale, noonu la amee it place bu kawe ci diine. Te day indil jaam bi muy wane ne moom ab jaam la, maanaam day sol mbubbum doon ab jaam képp. Waaye nag day indi ak wékkoom ci yàlla, bàyyi fa leneen lu dul yàlla, nga xamante ne lépp lu man di doon lu dul yàlla won na ko ginnaaw jamono ji muy ñaan boromam subhaanahu wa taala. Te xam nga ne loolu daa bokk ci li gënal suñ borom subhaanahu wa taala lépp lu mën a am ci àdduna, mooy jaam bi nangul ko nguuram gi, nangul ko kattanam gi, nangul ko man-manam bi, nangul ko sañ-sañam bi. Moo tax mu ne su ma sama jaam bi wooyee rek ma wuyu ko, woo leen ma sax ma wuyu leen la wax. Daan ne ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu nag ba teguñ ma fenn di ma bañ a woo, bu ma leen jàppee danaa leen duma. Xanaa kii baax na, koo xam ne ñaan ma lay wax, boo ma ñaanee kontaan naa, boo ma fi bàyyee ñaan ma, li muy tegtale mooy da ngaa jàpp ne am na keneen ku la mën a dimbali ku dul man. Moo tax sa yadxuluuna jahannama daaxirin, dana ma leen, su ma leen jàppee danaa leen duma. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum la wax, inna allazina yastakbiruuna an ibadati. Door a wax aaya ji ma wax léegi. Saa borom nee na woo leen ma ma wuyu leen, mooy ñaan leen ma. Mbokk yi, nañuy ñaan suñ borom subhaanahu wa taala. Ab jullit bu mu xeeb boppam ci ñaan, waaye nag na fonk it déggal borom bi subhaanahu wa taala ci yi tax ñaan nangu. Waxoon naa ko fi, mooy na nga góorgóorlu ba farata yi nga matale yépp, na nga góorgóorlu ba sunna yeeg nawaafil yi ak tatawuaat yi nga di ci def sa kemtalaayal kattan. Waaye na nga góorgóorlu bay dunde lu lew, na nga góorgóorlu bay dunde lu lew. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a jege sa borom, bëgg boo ko ne yaa rabbi mu wuyu la, Na nga góorgóorlu ba bu lekk lu lewut, bu lekk lu lewut. Moo ne danga naan jafe na, waaye aka yomb te gën a noppale. Bu lekk lu lewut, sa biir bi daal li nga ciy lekk na doon loo am ci anam gu légal. Moo xam nag daa neex, moo xam daa naqari, ñaar yooyu yëpp ci put gi la yem. Ñaar yooyu yëpp ci sa put gi dong la yem. Waaye boo sax xamee ba wanaasu ba mu jàll, bu neexee jàll na, bu naqaree jàll na. Buy génnaat moom, la neexoon ak la naqari lépp dara du ci neex a jege, dara du ci neex a jege. Waaye lew gi moo ci ñor borom bi subhaanahu wa taala, parce que loolu moom ku am xel xam ne waru koo intéressé. Bari geeg neex geeg sakkan gi yooyu moom soxalu ko, waaye li ko ci soxal mooy di lekk lu lew. Kulu min tayyibaati la wax, wa amalu saaliha. Yàlla daa woo yonent yi bañ wuyu ko, mu ne leen dee leen lekk lu lew su ngeen bëggee mën a jëf-jëf ju baax. Waaw, ku bëgg a mën a jëf-jëf ju baax da ngay lekk-lekk gu lew, da ngay lekk lu teey, min tayyibaat. May maanaam day boole dagan ba noppi teey, day boole dagan waaye ba noppi itam boole ci ak teey. Lu lew bu dee da nga koy laaj ci am-am nga tiit naan nangam, loo liggéey bañ fay la ko dagan na. Léegi nag mu tayibaat mooy nga liggéey ko ci anam goo xamante ne liggéey bu dagan la ci lislaam, liggéey bu dagan la ci lislaam, nga xam ne da ngay boole moom ko mu lew waaye nga moom ko it mu teey. Ñaar yooyu yëpp da cay daje bu boobaa. Ndax fi mu ne ki liggéey leneen ci dooleem ci anam go ci liggéey boo xam ne lislaam da koo araamal, lim am moo ko moom, waaye lim am teeyut ci moom ba mu mën koo jëfandikoo. Moo tax day boole ñaar yooyu. Koo xam ne dañ koo may, liñ ko may dagan na ci moom, waaye nag bu dee dafa waaba jibaaka coppet ci biir ndonki bii di jaxase aka defi yëf di yàqi der bañ may ko ko, bu boobaa lañ ko may bu daganee ci moom daganu moom it teeyut teeyin wi lislaam bëgg nit amee noonu alal. Naka noonu loo xam ne nit ki da koo donn moo ko moom, bu góorgóorloo bay lekk daal lu lew laa bëgg a wax, bu wooyee borom bi subhaanahu wa taala mu wuyu ko, ndax loolu da caa bokk. Te bul fàtte ne ñaan mooy ngànnaayul jullit, mooy ngànnaayul jullit. Arme bi nga xam ne nit ki da koy yor naan damay wut pistolet, dem wut ay këyit, ndax lan? Damaa bëgg a armé wu ndax jamono ji insécurité bi dafa bari. Dëgg la, waaye ñaan mooy ngànnaayul jullit. Ñaan mooy lépp loo dem di moytu jamono ji nga naan da ngay njabarak, defal ma nangam ma mucc ci nangam, defal ma nangam ma mucc nangam. Ñaan mooy ngànnaayul jullit. Ab jullit buñ ko tooñee ba amul dara lum fayoo, bu ñaanee borom bi subhaanahu wa taala suñ borom fayul ko. Moo tax nañ moytu tooñ. Lu nit ñàkk-ñàkk solo, lu nit mel ne ko oyof oyof mbubb, lu nit néew néew ay pexe, bu ko nit ki tooñee bu ñaanee ñaan gi mën na koo alak. Waaw, léeg-léeg nga dégg ku naan moytul ñoom diw yi seenu ñaan de nangam, waaye gis nga moytu leen ngir ragal seeni pexe ak ragal seeni njabar, moytu leen a tooña ko gën. Sa surga bi nga yor wala sa sëfoor bi nga yor sax jàpp ne daa néew kàttan ak yooyu, boo ko tooñee tooñ gu wér te mënu koo faj, bu wooyee boromam subhaanahu wa taala ñaan ko, suñ borom da koy wuyu. Kon ñaan mooy ngànnaayul jullit. Loolu nag jullit yi ak yonent yaa ca yem, la ko tàmbalee ca suñ maam Aadama ba àdduna di tukki, ñaan mooy doon ngànnaayul jullit bi. Bu ko yëgee saa yu ko boccee, borom bi subhaanahu wa taala fajal ko ci aajo yam bëgg, ci fajug mu yëg ko wala mu ñàkk koo yëg. Danaa la ci jox ay misaal. Keroog bi nga xamante ne yonent yàlla Nuux alayhi salaam sonn na ca wooteem ba, daawtuhu laylan wa nahaara sirran wa jihaara, nga xamante ne daa woo ña ko yàlla yónni woon, woote na guddi, woote na bëccëg, woote na guddi, woote na bëccëg, woote na ci suuf, woote na ci kaw, def na visite porte à porte, lu ne def na ko. Daawtu xawmi laylan wa nahaara, waaye falam yasidhum du'aa'i illa firaara. Woote gi may woote juraluma lu dul rek ñuy gën di sori li ma leen di woo. Noox ba mu jaaxlee benn arme la jël, mooy daa ñaan boroomam, rabbi laa tazar alal ardi minal kaafirina dayyaara. Xanaa ak ñaan mënta gën a rëy lii. Yonent yàlla noox nee na yàlla kaw suuf bi fi kenn des, yéefar yi nga xam ne dañoo weddi, nga xam ne ay ata ngi nii ma nekk fi di leen woo nanguwuñ maa wuyu, te yaakaaruma ne danañ ma wuyu, yaakaaruma ne danañ jur ku ma wuyu, ndax jur nañ sama kanam ñooñu ñëw yées seeni baay. Bul bàyyi kenn muy dund ci kaw suuf, yàlla rayal ñëpp, yàlla rayal ñëpp. Te rabbi la wax ba noppi woo ko ne ko laa tazar alal ardi min al kafirina dayyaara, bu fi kenn des. Daal cay teg lam ca teg, innahum in tasarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaara.
Ba mu jeex, suñ borom daal di koy wuyu, daal di nangu ñaan nga ca saasa. Fa aqazahumu tuufaanu wa hum zalimun. Daal di nangu ñaan nga ca saasa, indi am mbënn, inondation moo xam ne kenn xamul nu mel, ñoom ñëpp ñu daal di alku ndax ay tooñkat lañ woon. Ak ñaan a ngi noonu goo xamante ne ngànnaay la lool, ba ko Noox boccee, borom bi da ko caa fajal ay aajoom. Ba nga xamante ne Firawna mu bon ma ak nitam ña gàllankoor nañ Muusa ak banu Israil, jafe-jafe ya nga xam ne moom la tegoo Muusa, ba mu demee ba jaaxle, ñaan la def, ñaan bocci jaasi ñaanam, ñaan borom bi subhaanahu wa taala, suñ borom wallu ko. Rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu xatta yarawul azab al alim. Rek suñ borom daal di wuyu woote ba, fa ajaaba daawatuhu, daal di labal Firawna, teg ko gàcce gam ko teg ci pénc ma, ba ñëpp xam ne Firawna mi du tus. Borom bi subhaanahu wa taala yàgg naa taxawu nitam ki nga xam ne dafa dem ba jaaxle ba sës ci miir bi, ne ko Yàlla yaa fi sës, borom bi ne la tey laa lay sowe. Ñaan baax na lool mbokk yi, ni ñu baril ñaan. Bi nga xamante ne bokkaalekati Xuraysh yee ca yawma Badar ñëw nañ jàkkaarloo ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xare ba war a tàmbali, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñaan la def, ndax lim bam yor daa tuuti, 313, 313, ñee yor daanaka lu mat junneeg nangam. Nga xam ne bu dee ci logique li ñaan, xaw ma naa ñu koy waxeeti ci wàllu football, équipe bi moo man ndax moo ëpp nangam nangam, lee moom amut benn pronostic boo xamante ne nit dana ko ci mën a def pour wane ne lim bu néew bi mën naa gañe lim bu bari bii, waaye booba ndimbalul borom bi subhaanahu wa taala moo ñëwagut. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala lam walloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy daa yëkkati ay loxoom ñaan ne ko Yàlla, ndimbal li nga xam ne dig nga ko ñi la gëm, maa ngi lay ñaan nga jox ñu ko, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma. Nee nañ dem na ba naan Yàlla, lim bu néew bii ñooy bi lay jaamu ci kaw suuf, boo seetaanee ba yéefar yi faagaagal leen, allahu akbar, suñ borom subhaanahu wa taala ne du ma ko seetaan. Keroog Yàlla ay malaayika la yebal, malaayika yi ñëw jàppale gaa yi ci xare bi, def leen benn voyage mu jeex. Waaw, daal di jox teraanga nag jullit ñi, jox leen fierté boo xam ne ba tey jii dañu, waaw, ba tey jii gëdd buñ am ci kaw suuf, ña laxasaayu woon di xare xaswatu Badrin ñoo ko may jullit ñi. Te nag bu doon luy yàqu ñu ne yàq nañ ko, ndax lépp luy ak yambareeku dellu ginnaaw dellu nañ ci suñ kemtalaayal kattan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog kon ca xaswatu Badar ba noonu ya jàkkaarloo ak soppeem ya, ba mu demee ba dara desut, rocciwut jaasi, rocceegut kënu, waaye borom bi subhaanahu wa taala la woo ñaan ko, suñ borom itam daal di koy wuyu ca saasa. Kon ñaan daa bokk ci li nga xam ne day dëgëral wéetal gi jaam bi di wéetal boroomam subhaanahu wa taala, daa dëgëral wéetal gi jaam bi di wéetal boroomam subhaanahu wa taala, te daa dige ak wuyu, daa dige ak wuyu. Woo leen ma, ma wuyu leen la wax. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Waaw, woo leen ma, ma wuyu leen. Nga xam ne ñaan day dog li dox diggante nit ki ak ay moroomi nitam. Waaw, li dox nit ki ak ay moroomi nitam, ndax bi mu sukkee di ñaan, ñaanul nit. Moo tax bul sukk di ñaan mukk di ñaan nit, bul sukk di ñaan mukk di ñaan nit, del ñaan sa borom subhaanahu wa taala. Bul sukk di ñaan mukk di ñaan nit. Boo yëkkatee sa loxo di ñaan, na ngay ñaan sa borom subhaanahu wa taala. Moo tax foofu taxaw gi ñu ciy wax, boo demee ci barabu nit ñu baax ñi, léeg-léeg nit dem ne damay siyaare ji nit ku baax, lu baax la nag, siyaare ji ku baax, ku baax la. Dem ci ay xabru lu baax la, waaye boo àggee ñi fa tëdd da nga leen di ñaanal, dégg nga? Boo àggee ñi fa tëdd da nga leen di ñaanal. Bu dee say wayjur, boo àggee ñaanal leen, waxal Yàlla ni nga ma yërëme woon, maa ngi lay ni ma sama waajur yi yërëme woon bi ma nekkee gone, maa ngi lay ñaan nga defal ma, maa ngi lay ñaan nga yërëme leen noonu, maa ngi lay ñaan nga yërëme leen noonu. Ñaanal ñi fa tëdd ñëpp. Bu dee koo yaakaara barkeelu ci moom, ndax daa nekkoon nit ku baax, benn nga xam baax gi wala ñu nettali la ko wala nga dégg ak njàmbaareem ci ni meloon ci Alquran, ni meloon ci topp boroomam, li ñuy wax ne lépp barke la boo xam ne da koo am te muy dëgg, nga xam ko. Boo àggee booy ñaan mën ngaa def tawassul ci barkeem. Doo ko wax ne ko may ma sëñ diw, maa ngi lay ñaan nga defal ma nangam ak nangam.
Loolu xaw naa wuute ak li sariya jàngale. Waaye nag mën ngaa wax Yàlla ci barke bi nga defal sa jaam bii tëdd fii, nga xam ne yaa ko defal barke sàngam, yaa ko defal mu doon koo xam ne ñi mu doon dundandool ci jamono ñu bari lañ, waaye fàtte ne ñëpp ba mu des moom, sa kàttan la. Yaa ko defal mu mën a jubbanti aw nit ñu bari, yaa ko mën a defal kàttanu mu mënoon a taxawal ay néegi Yàlla. Maanaam li ma bëgg a wax rek ci tënk, xam ngeen ko, mooy nga def tawassul ci barkeem. Ndax am na ci borom xam-xam yi ñu baree bari ñoo xam ne daganal nañ tawassul ci barkeem nit. Wa bi xalilika Ibrahima yallahu, wa bi kalimika Muusa saalihin qadrin, wa bi Suaybin wa Ismaila yallahu. Yooyu yëpp ay tawassul la yoo xam ne sëriñ bi bi muy bind xasida googu nga xam ne mooy Sindiidi, ay turi yonent la jël di ci tawassulu. Boo demee ca suñ maam Cheikh Sidaaji Malik bi aadami nuuin ba bayit wa jeex, moom itam noonu la leen tuddee, def ca tawassul. Bu boobaa nag ki bokk ci ñi nga xam ne gëm nañu loolu, bu demee ci barabu kilifa ya muy siyaare, na leen siyaare, waaye mën naa ñaan, waaye Yàlla lay ñaan, Yàlla lay ñaan. Mooy day dagg buum gi dox digganteem ak nit ñi. Bu ko defee nag mën naa ñaan ci seen barke, ndax suñ Borom subhaanahu wa taala mën na lu ne. Te mbubbum yonent Yàlla Yuusuf moom la ñuy yónnee yonent Yàlla Yaqub, bët ya xippi gannaaw ba mu ko tafee ca bëtam ya, te fekk jooyoon na ba bët ya sëgg. Suñ Borom mën na lu ne subhaanahu wa taala, waaye yoonal na yoon wi ñu jaar ba man koo ñaan. Loolu rek laa bëggoon a jàllale waale foofu. Waaye nag kii ñaan moom day dog buum gi dox digganteem ak nit ñi, jël ab xolam wékk ko ci suñ Borom subhaanahu wa taala, boole ci dimbandikoo ko, boole ci nag dimbandikoo ko, dimbandikoo ko ci lépp, dimbandikoo ko ci lépp. Moo tax kuy ñaan na nga ñaan Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kuy ñaan te ñaanoo Yàlla, sa Borom mere na la. Man lam yasalillah yaxdab. Nee na itam wallahu xayyun karimun yastaxyi isaa rafaa rajulu ilayhi yadayhi an yarudduha sifra qaibatayni. Nee na Borom bi subhaanahu wa taala de ku kersawu la ci waxin, du kersa complexe, waaye ku tedd la, wala kuy dund la laa bëgg a wax, kuy dund la, ku tedd la, waaye jomb na. Waaw, saa Borom moo jombale boppam loolu. Nit ki yëkkati ay loxoom di ko ñaan, delloo ay loxoom, delloo loxoy kese. Allahu akbar. Yonent bi nee na saa yu jaam bi yëkkati ay loxoom di ñaan Boromam subhaanahu wa taala, du ko delloo loxoy kese. Suñ Borom da koy daal di wuyu, day daal di nangu li nga xamante ne moom la koy ñaan. Jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Kooku moo baax. Mbokk yi, nañu bari lu ñuy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala. Bokk na ci li ñuy dimbali ci ñu mën a ñaan Borom bi mooy ñuy def te Yàlla tax. Ñuy def te Yàlla tax. Foofu laay jeexale. Nañ góorgóorlu di def te Yàlla tax. Di def te Yàlla tax, yow mën nga koy wax, waaye boo defut te Yàlla tax, Yàlla xam na ko te yow xam nga ko. Boo defalee nit, moo xam alal nga yëkkati jox ko ko te jubluwoo ci mu sant la, defoo dara, waaye bi nga koy def Yàlla képp a tax. Même bu la ci santee wala ñëpp yëg ko, yow sa yéene moo nekkoon Yàlla rek a tax. Boo jaaxlee fii ma toog di wax ak yow, jublul penku nga yëkkati say loxo, sa soxla si të faju, nga ne Yàlla, jëf sàngam bi ma koy def, sa jëmm dong nga tax. Ni ma wóoree ne, ni ma jàppe ne sama jëmm, sa jëmm dong nga tax, su fekkente ne noonu la amee, nga xam ne sa jëmm dong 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 nga tax ma ko doon def, maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko te teggil ma soxla sàngam. Maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko te defal ma nangam. Maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko te may ma nangam. Ñaan li nga bëgg. Wallahi alazim, balaa am ay fan da nga gis loolu nga xam ne moom nga doon ñaan, nga am ci ay résultats yu leer. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Moo tax nit ki buy def na def te jëfam te Yàlla tax. Loolu mooy coffre-fort bi gën a rëy, mooy compte bancaire bi gën a diis. Waaw, ak lu nit ki jàpp ne nag dafa am am, wala lu nit ki dafa jàpp ne dafa ñàkk-ñàkk. Waaye ki nga xam ne nag bi muy def, ndax bu demee songu ay jëfam te lu mu songu Yàlla taxut, wala amul jenn jëf ju baax jum def joo xam ne jëmmi Boroomam subhaanahu wa taala moo tax mu def ko, loolu pertaange wu rëy la, te loolu lay jural nit fii ci àdduna, moom lay jural nit ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu mooy ñaan. Nettali naa la ñett ña nga xam ne dañoo àndoon dugg ci xunti ma, bañ amee ay jafe-jafe, kenn ku ne bi ngay làmb sa poos ci lu la génnee ci xunt mi, jëf joo jëf te Yàlla tax nga làmb ci sa poos génnee. Kenn ki ne: Yàlla, sama doomi bàjjen jama doon ngorom bañ, alal ju ne ma jox ko ko, nanguwut, ba mu am ay jafe-jafe ñëw diis ma ko, ma dig ko ne damaa war a séq ak moom dara. Ba may dem bay tëj buntu ba, mu ne ma jëru ko, ndax saa Borom mi ngi lay gis, xanaa doo ko ragal ci man. Sama fit ne rës, ma fàttaliku la.
Ne ko yalax jox ko alal mu ñibbi. Su fekkee loolu ma doon def sa jëmm doo nga tax, Yàlla yal naa génn fi ma nekk. Xeer wa daa andu as lëf ba ñi seen asamaan si, waaye mënuñoo génn. Beneen bi ci topp mooy li ma doon waxtaane di fonk way jur, damay bàyyi ba ca toppaat ba ñëwaat ubbee ko. Mooy ki nga xam ne balaa jox ak njabootam ñu lekk, mu jox way juram mu lekk ba noppi. Waxin la rek ci ne daa fonk way juram, daa fonk way juram. Fonk way jur googu mu fonkoon way jur te Yàlla tax, moom la wax Yàlla ne ko: Yàlla, ni ma respecté sama yaay, fonk ko lool, te léeg-léeg muy mère bu compliqué boo xam ne mënuma koo satisfaire, waaye mësuma découragé, mësuma ko wax ah yaay nag yow itam doy na, déedéet, mësuma koo wiccax loxo. Su fekkente ne loolu ma doon def lépp, dégg gi ma dégg ne da ngaa jàngale ne nañ fonk waajur moo tax, Yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ci ma génn xunti mii. Ci saasare xeer wa anduwaat aslëf. Jàppal ci loolu seet. Bu dee fonk nga sa waajur kay, soxla yi nga am yépp looloy liggéeyum ndey piir, mooy delloo gi ngay delloo njukkal sa waajur yi nga xam ne ñoo la indi, fonkeel gi nga leen di fonkeel ak worma ji nga leen di jox. Waaw, worma ji nga leen jox. Ndekete loolu bu la olof naan ñaanu waajur gàllaaj la, effectivement, parce que fonk gi nga leen fonkeel te Yàlla rek tax laa bëgg a wax. Defoo ko pour sa frère yi ne sa yaay, maanaam taggale sa kanam frère yi, xas leen, wane ne kii moo fonk waajur. Defoo ko ndax askan wi man koo seede, nga xamante ne bu caméra yi tàkkee wala nga ami gan, bu la sa yaay wooyee nga naan ko naam yaay booy di daw. Bu ñëpp demee ba bàyyi la ak moom ci kër gi, nga saafu ànd teg ko ci bis boo jaaxlee, boo yëkkatee say loxo woo sa borom subhaanahu wa taala mu wuyu la. Yal nañu wuyu ci jamono yi nga xam ne moom la jamono méttee, yal nañu wuyu ci jamono ji nga xam ne moom la jamono neexee. Mi ngi ànd ak ñun saa su nekk te du tàqalikoo ak ñun. Yal nañ yëg ànd bi mu ànd ak ñun. Kon bu boobaa ku ñu bàyyeeti duñu wéet. Yal nañ yëg ànd bi nga xam ne moom la ñu ànd ak ñun. Kon lu ànd xumb xumb ñu di ko bàyyi xel ba duñ def lum ñuy jéppee. Yàlla mën nañoo sàmm, yàlla nañu boole sàmm, yàlla nañu boole suturaal. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee barab bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu. Ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala.